Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne histoire bu metti la, bu triste te daw yaram ndeysaan. Lii nii benn waay moo ko fi daal di indi. Waa ji nee na moom lii seen histoire famille la. Nee na seen famille nag Yàlla dafa def ñoom seen maam yi ñetti kese lañu, maanaam ñaari maam yu góor lañu am ak benn maam bu jigéen. Nee na nag Yàlla daal di def seen ñetti maam yooyu nga xam ne moom rek lañu am, ñu bokk ndey ak baay, daal di meññ seeni ay waajur. Nee na seen maam yooyu ñett lañu, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen. Nee na Yàlla def nag ku jigéen ki daal di nekkee moom ca côté Mali. Nee na bi nga xamee ne nekkee na ca côté Mali, nee na ku jigéen ki nekk fa, nekk fa ba Yàlla def taawum bu góor waroon a takk jabar. Léegi nag bi nga xamee ne taawum bu góor war naa takk jabar, nee na seen maam boobu nekk ca Mali daa di ñëw fii ci Sénégal. Bi mu ñëwee fii ci Sénégal, daa di gis kenn ci magam yu góor yi nga xamante ne ñoo nekk fii. Mu ne leen daal dafa bëgg doomam bi daa di takk kenn ci xale yi, maanaam xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi. Nee na nag bi nga xamee ne nee na dafa bëgg kenn ci xale yi, nee na ñoom jamono yooyu ñu ngi nekkoon ay xale, même ku jigéen ki nga xamante ne moom lañ ko may boobu xale la, amagul sax 18 ans. Moom mi nettali histoire bi nee na boobu ñoom ay 11 ans, 12 ans la ñu daal di am. Nee na nag bi mu ñëwee, nee na temps yooyu nag ku ne xam na ne parents yi amul laaj sa avis, ndax ki ñëw di ñaan sil doomam jabar ak ki nga xamante ne moo jur xale bu jigéen bi, kooku bàjjan la ci moom, maanaam bàjjanam moo ñëw pour ñaan si doomam bu jigéen pour may ko doomam. Nee na nag Yàlla daal di def bi bàjjan bi ñëwee daal di wax ak ki nga xamante ne moo di magam bu góor bi ñëw, maanaam mooy seen maam ji. Nee na kooku ne ko: "Ah, diw moo fi nekk am doom bu jigéen, léegi nag comme danga kaa bëgg a may sa doom bu góor, xaaral ñu daal di yëkkati daal di ko koy may." Nee na yaayu xale bu jigéen bi affaire bi neexu ko, ndax nag xale boo xamante ne amagul 18 ans ñu nar koo maye mu dem sëyi Mali, xam nga ne loolu neexul te tàmmul Mali, Sénégal gi la tàmm, difficile na. Waaye nag jamono yooyu nee na dafa fekk ne soo amee jëkkër da ngay ragal sa jëkkër, a ragal a ragal ba pare sa goro aussi danga koy rusa rusa rus, bokkut ak comme jamono léegi. Nee na ba tax na yaayu xale bu jigéen bi ñamewul kii di goro bi, te goro bi moo décidé loolu ndax ki ñëw di ñaan si jigéenam la. Nee na papay xale bu jigéen bi aussi ñamewul papaam, li papaam décidé rek loolu lay def ci doomam. Nee na bi nga xamee ne mère bi ñëw na daal ne moom wax dëgg fa Yàlla dafa bëgg ñu may ko benn yoon mu yóbbaale seet bi, yóbbaaleel ko doomam bu góor. Nee na maam bu góor bi daan ne papay xale bu jigéen bi léegi sëy bi dañ koy daal di takk. Nee na amul laaj xale bi avis nag, amul dara, da ngay xëy rek ñu ne la diw yow la ñuy maye, mu neex la mu naqari la, jamono yooyu looloo amoon. Nee na yaayu xale bu jigéen bi neexu ko, mais ñamewul jëkkëram, te jëkkëram aussi ñamewul papaam, te papaam moo ko décidé. Nee na yëf yi nag xaw a compliqué, xale bu jigéen bi aussi amu ci parole, fuñ ko awloo rek lay aw. Nee na Yàlla daal di def ñu takk sëy bi. Bi nga xamee ne takk nañu sëy bi nag, nee na ñu daal di jël kenn ku jigéen, ñu ne kooku mooy ànd ak goro bi nga xamante ne moo ñëw takkal si ko doomam, ñu daal di koy yóbbu mu sëyi. Nee na Yàlla def nag ñu daal di préparer ba guddi jot ñu daal di départ. Nee na bi nga xamee ne départ nañu, nee na ñu fanaan ci yoon bi. Nee na oto bi di daw, oto bi di daw. Nee na temps yooyu nag ku ne xam na ne sax yëf yi demeegul comme ni mu demee léegi. Nee na ba pare Mali nekkal la ko dëkk réew moo xam ne Mali dafa rëy a rëy rëy. Nee na Mali dëkk yi dañoo sorante. Nee na Mali ni mu ëppee Sénégal sax jaaduwul. Mali dafa rëy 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 ndax dëkk yi ñoo sorante. Nee na Yàlla def bi ñu yendoowee daw, fanaanee daw, yendoo daw, nee na ba Yàlla def ñu daal di egsi fi nga xamante ne fala ki jël si xale bu jigéen bi, maanaam goro bi, fa la dëkk. Nee na bi ñu egsee foofu ba ñu jàpp ne alhamdulillah egsi nañu fi nga xamante ne fa la xale bu jigéen bi di sëy si. Nee na ndekete yoo, ndekete yoo goro bi dëkkul ak doomam bu góor bi takk xale bu jigéen bi. Li waral loolu, da doon sëy ci kër googu, après tas bi mu tasee nag mu daal di ñëw ci kër gi mu leen wàcce di fa sëy. Looloo tax xale bu jigéen bi mënu faa toog, faaw ñu dem yóbbu ko kër jëkkëram. Mais comme dañ faa egsi guddi, nee na mère bi ne leen léegi fii sama kër la, fii laay sëy, waaye sama goro bi dama koy yóbbul jëkkëram, jëkkëram mi ngi kër papaam, foofu la koy wàcce, waaye comme guddi na nañ fanaan fii ci sama kër jëkkër bi.
Ba suba incha Allah ñu daal di koy eggale fi nga xamante ne fa la jëkkëram dëkk. Nee na nag xale bu jigéen bi daal di tàmbalee jaaxle, daan ne waa ñun li ñu daw yépp ma defa ne fii laay yem, ndekete dañ may jàllale ci biir Mali. Ah man sama papa ak sama yaay lan lañ ma def nii, mbaadu dañ ma sànni si. Nee na ki mu àndal di ko defal ni ko déedéet, mun na am xale bu góor bi fi mu dëkk soriwul, bàyyi li ngay wax. Nee na Yàlla daal di def ñu fanaan ca kër googu ba suba pour ñu préparer mu doog koo eggale fi nga xamante ne fa la jëkkëram ji dëkk. Ma ne ko ca kon de Mali rëy na, ma ne ko ca cey. Nee na Yàlla def ñu daal di fanaan ba bër set. Nee na meer bi daan ne leen ay ca ñëw leen ma dem yóbbu leen fi nga xamante ne foofu la sama doom ji nekk. Nee na bi nga xamee ne meer bi mu ngi leen yóbbu fi doomam ji nekk, nee na encore ñu takkati jóg jëlaat oto. Nee na oto bi di daw di daw, xamul ñaata kilomètre la oto bi daw, ba pare ñuy dugg ci ay àll yu kenn xamul. Nee na xale bu jigéen bi nag ndeysaan commencé bënn ay bëtam di jooy. Nee na ñu dawa dawa daw, daanaka dañoo yenduwaat ci yoon bi, ndax nee na fa ñu jóge ak fa ñu jóge ca kër goro bi war koo yóbbu ca kër jëkkëram bi encore. Nee na dafa mel ni nga jóge Dakar rek di demaat Fuuta. Nee na yëf yi sore sore sori ba nga xam ne egg nañu. Nee na bi nga xamee ne egg nañu nag, nee na goro bi ne ko fii la, fii mooy sa kër jëkkër, fii ngay wàcce. Nee na xale bu jigéen bi nag biñ ko fa wàccee ndeysaan mu daal di wéet ak ki nga xamante ne moo ko indi mu sëy si. Nee na xale bu jigéen bi daan ne ko ay diw, sama yaay ak sama papa, est-ce que xam nga ne dañ maa sànni si de fu sori fii nga xam ne kenn xamul ban àll lañ ma indi nii, ba pare sama ay waajur daal di may sànni. Nee na nag meer boobu ne ko déedéet, di ko dëfal, ndax meer bi sax d'accord na ne xale bi li mu wax dëgg la, dañ koo sànni, waaye nag xam nga ne meer bi du mën a wax loolu xale bi di ko gën a jaaxleel, naan ko déedéet, fi nga sëy si sa kër ay mbokk lañu, sa kër maam nga sëy si, te sa maam bi mook sa maam bu góor ñoo bokk ndey ak baay, ki la takk ni daanaka papa la ci yow, kon nag du la def dara lu metti, wax dëgg fa Yàlla du la def dara lu metti, kon toogal rek nga daal di sëy, nga daal di muñ. Nee na ki nga xamante ne moo ko gunge si, kooku nekk na fa ndeysaan wéttali ko lu tolloo ko 10 fan. Nee na bi ko kooku wéttalee lu tolloo ko 10 fan, nee na kooku ne ko ah léegi nag wax dëgg fa Yàlla man tamit damay daal di dellu Sénégal dem xooli sama njaboot, léegi daal sëy si nga sa kër maam, sëy si nga kii la takk papa la ci yow, toogal nga sëy nga muñ te nga bàyyi ay affaire dañ ma sànni ji, muñal rek Yàlla baax na, sëy moom a jaamu Yàlla la. Nee na bi nga xamee ne kooku takk na bagage ami pour di ñibbisi, nee na ndeysaan xale bi jooya jooya jooy ba ki ko indi sax dafa jaaxle, waaye tamit dañ koo yónni rek te fiñ ko yemloo nag fa lay yem. Nee na kooku dëfal ko ne ko muñal rek, toogal sëy, boo fi amee at wala 2 at nga tàggoo dem seeti sa ñoom yaay Sénégal, waaye nga bàyyi jooy yi. Nee na kooku nag daa di départ. Bi mu déparé moom it bi nga xamee ne jóge na fa ñu yóbbu xale bu jigéen bi, dafa obligé escalade dëkk bi nga xamante ne fara goro bi dëkk, ndax nee na tellement que dafa sori. Nee na mu jóge fa otoom dawa daw ba egsi dëkk bi nga xamante ne fa la ñu njëkkoon a escale ca kër goro ba. Nee na mu wàcc foofu fanaan fa noppalu, ndax tellement voyage bi gudd na, metti na, mënu koo enchaîner. Nee na bi nga xamee ne wàcc na kër goro ba fanaan fa ba noppaluwaat, après mu tàggatoo goro bi daal di nag fas yéene ñibbisi fi nga xamante ne moo di Sénégal. Waaye nee na ñibbisi Sénégal bi 10 escale ak 8 ndaw si def na ko. Dem na sax ba Kaay, mu escale fa ca Kaay, daal di jël fa pause noppalu. Jóge ca Kaay nag doog a dawa dawa daw ba dugg Bakel. Bi mu duggee Bakel mu daal di noppaluwaat. Après nag ci la doog a takkee jokko pour mën a egsi benn yoon fi nga xamante ne moo di Ndakaaru Njaay. Nee na bi nga xamee ne ki yóbbu xale bi egsi na Ndakaaru ba noppalu, yaramam bi yëpp tas ndeysaan ndax coono. Nee na nag après la daa di dem gisanteek yaayu xale bu jigéen bi. Bi mu gisanteek yaayu xale bu jigéen bi, mu ñëw ne ko diw dem naa yóbbu sa doom ba ñëw. Nee na mère bi ndeysaan masawu ko coono, ndax nit nag ku la yóbbul sa doom mu sëyi munoo koo fay. Nee na mu daal ne ko waaye nag bu dee maag yow rek ñooy wax, sa doom ji fi ngeen ko sànni àlle na. Nee na mère bi ne ko looy wax nii? Mu ne ko billaahi àll bu xonk coy la. Ba pare sax man damaa defa ne woon goro bi lay nekkal, waaye ndekete nekkut ak goro bi. Goro bi fi mu dëkk ak fi nga xamante ne fa la jëkkëram ji dëkk ëpp na Dakar ak Fuuta, sori na torop torop, maanaam dafa gën a danga naan sax da ngay génn Mali di dem. Nee na ndeysaan yaayu xale bu jigéen bi jaaxle, mu ne ko loo ci xamul, Ah, dugg naa Mali ba génn, dëkk yi ma demoon yépp romb ma fa néegu seng, romb ma fa benn néegu seng, ay néegu andir laa fa romb. Man nag maa ngi doog a dégg néegu andir. Bu fekkee internet yi xam ngeen luy andir, ngeen wax ma. Nee na mu ne ko ay néegu andir laa fa romb wala ay néegu ñax, amul benn bâtiment boo xamante ne nekk na bâtiment seng. Nee na mu daan ne ko en tout cas daal sa doom ji moom, wax dëgg fa Yàlla, su ma la rusul ma ne la da ngeen a sànni ji xale bi ci àll bu xonk coy. Moo taxit mi ngi jooy rek, mi ngi jooy, waaye nag li ma wax nii yépp waxuma ko ko, dama kaa defal comme te nag yóbbu naa ko ba pare. Nee na ndeysaan yaayu xale bu jigéen bi ne ko ah diw, yow xam nga fii réalité yi fii daw, man ñamewuma sama jëkkër te sama jëkkër tamit ñamewul papaam, te papaam moo décidé sëy bi. Su ma ci waxee papaam day daal di dal sama kaw. Léegi kay xanaa ñu ñaanal ko Yàlla rek mu nekk ca sëy ba ba nu Yàlla def, waaye xam nga ne instant bi ñemewuma wax papaam dara. Nee na kooku ne ko ah wax dëgg fa Yàlla, comme danga maa yebaloon naa yóbbu sa doom, yóbbu naa ko, la ma fa gis yëpp dinaa la ko wax. Wax dëgg fa Yàlla sori na sori goo xamante ne daal am na commencement waaye amul fin. Ba pare ndaw si tegal ko ci ne ko sa doom ji sax moom région bu mu sëy, région boobu sax daanaka génn na Mali, ndax diggante frontière Mali ak Niger la. Maanaam sa doom ji mu dugg biir Niger moo gën a yomb mu wàññeekuwaat pour dem fi nga xamante ne fa la goro bi dëkk. Ma ne ko ah kon de loolu sori na, kon Mali rëyee na noonu. Mu ne ko ca cey. Nee na ci noonu kooku daal di continuer ndeysaan ay activité. Moom wax na dañ ko mot na ndaw, maanaam yónni nañ ko, dem na gis na fa lu mu war a wax, ñëw na wax na ko, après jaanam wàcc na, dem na nekk ci ay activité am. Nee na ndeysaan xale bi nekk Mali, nekk Mali, nekk Mali ca sëy ba, nekk Mali ca sëy ba, ba def fa presque 4 ans. Nee na bi nga xamee ne xale bi def na fa 4 ans, nee na xale bi après daal di lijjanti, ñu daal di koy bindal benn lettre. Nee na lettre bi mi ngi déparé Mali, comme par exemple mu déparé Mali le 18 mai, waaye mi ngi egsi Sénégal le 28 juillet, juin, le 28 juin. Maanaam daal ëpp na weer ak lu tegal lettre bi di doog a egg Sénégal, ndax jamono yooyu ku ne xam na ne téléphone portable nee na amul, wala sax bu amee, nee na Sénégal moo gënoon a développé Mali aussi. Jamono yooyu Sénégal sax doon nga gis par benn benn téléphone, mais par contre Mali moom amul woon dara jamono yooyu. Ba pare sax xale bi fañ ko sànni ji non seulement àll na, sori na, dem na presque ba frontière diggante Mali ak Niger. Nee na xale bi fexe ba yónnee lettre bi ndeysaan. Nee na bi nga xamee ne yaay ji jot na lettre bi, yaay ji ubbi lettre bi daal di déglu bataaxal bi nga xamante ne moom la ko doom ji yónnee. Nee na doom ji ne ko yaay, man de bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, xam naa ne dootuma gisanteeg yow ba ilaa yow mi diin. Nee na yaay ji continuer di lire lettre bi ndeysaan. Nee na doom ji ne ko fi ngeen ma sànni ma dem sëyi fa sori na, àlle na, amul dara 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 dara, pour sax nga am lumière boo taal guddi amul. Nee na ko sori na, sori na, sori na, ba pare boole ci sama jëkkër ji naqari na dereeta naqari dereet ba nga ne ma lii lan la. Nee na xale bi ne ko teen bi ngay rootee toll na ci 24 mètres. Nee na teen bi boo ci sëggee doo seen ndox mi, te pour sax nga daal di am ndox da ngay wut mbaam wala nga wut nag. Soo wutee mbaam wala nag nga daal di takk buum ci ndiggam, après nga daal di yor baag bi, parce que yow teen bi sax doo seen ndox mi ndax sori. Nee na boo yoree baag bi ba nga dégg baag bi laal na ndox mi, ndax nee na bu koy laal da nga koy sànni, boo ko sànnee suy laal ndox mi di nga dégg mu daal di def bruit boobu muy def. Nee na bu defee bruit bi nga xam ne kon baag bi egg na, nga fexe fexe ba mu duy. Nee na bu duyee nag après nga doog a dàq mbaam mi, wala bu dee nag la nga dàq ko, su dawee daw yooyu muy daw nag di xëccaale affaire bi tellement que dafa sori, ba mu génn nga daal di gaaw capté ko sotti ko ci sa paan. Nee na lépp doom ji bind ko ci lettre bi ne ko noonu ngay rootee. Beneen bi, dëkk bi amul loo lekk, amul loo naan, kenn xamul façon lekk bi ngay lekk, boole ko sama jëkkër daf may dóor guddi di ma dóor bëccëg, maanaam moom daal dafa mel ni daf maa indi fii pour torturer ma. Nee na xale bi ne ko ci lettre bi ba tey man maa ngi nii, duma ko def, duma ko wax, su ma waxee jàmm mu def ay, su ma waxee ay mu gën a rakkaaju. Léegi yenn saa yi moom daf sama jëkkër dafa am ay nag. Nee na xale bi daan ne yaay ji ci lettre bi nag yi mu am des fois chaque jour day génn, su génnee da koy yóbbu ci àll bi pour nag yi lekk. Waaye nee na bu yóbbee nag yi ci àll bi moom day ñibbisi bàyyi nag yi ci àll bi, su toogee ba tàkkusaan jot mu dem pour récupérer nag yi indiwaat leen ci kër gi. Waaye nee na xale bi nee na ko waaye yaay, bis Ma reppee ba benn nag réer ci àll bi, comme ça mu dem di récupérer nag yi, fekk benn nag rëcci wala ñu sàcc ci benn nag wala dara. Nee na jour boobu su ñibbisee, colère bi ci man la koy sippi, daf may dóor a dóor a dóor a dóor ba pare nekk tegal ko ci ne ko yaay, ba pare man kër gi ma sëy amul kenn koo xamante ne ku fi baax la, ñépp a bon, duñ la may jàmm, duñ la may salaam. Ba pare waa ji bu lay torturer ci loo xam ne defew ko dara, imagineel mu wàcc ay nagam ci àll bi pour nañu lekk, bu nag yi réeree wala benn réer ci, bu ñëwee sippi ma ko di ma dóor, ak kenn du àtte, dañuy toog di ma seetaan. Ba pare ñoom ñi ci des sax mayu ñu ma jàmm, mayu ñu ma salaam. Nee na xale bi daal ndeysaan daal di expliquer yaay ji lépp li nga xamante ne daal dina ko fay dund. Ba pare nag daal ne yaay ji ndekete sax sama jëkkër ji ak sama goro bi, sama maam bi bokkuñu kër. Nee na nag yaay ji daal di jaaxle. Ba pare xale bi bindal ko ci ne ko ndekete sama maam bi da doon sëy sama kër papa yi jëkkër ji, après daa di fay tàggoo fi mu ñu njëkk a wàcce nag, ndekete foofu lay sëyaat, moo tax ma dem sëyi ci beneen dëkk bi frontière ak Niger. Nee na doom ji ne ko yaay daal li gën a yomb maanaam dugg Niger daal moo ma gën a yomb dugg fi nga xamante ne moo di sama réew Sénégal, ba tax na daal maa ngi lay tàggu, xam naa ne man ak yow dootuñu gisante ba ilaa yow mi diin, wala boog benn bis ma jéem a rëcc, te su ma rëccee xam naa ne dugg Niger moo may gën a jege, ndax Niger ak fii ma dëkk daanaka région bii ma dëkk moom Niger sax la gën a jege que Mali gi mu bokk. Nee na nag bi nga xamee ne yaay ji liir na lettre boobu, ndeysaan yaay ji di jooy di jooy, daal di jaaxle, daal ne sama doom ji kon lii lay dund foofu ca Mali, te maa ngi nii su ma ko waxee sama jëkkër xalaatuma ko koo wax ndax ay jafe-jafe la may daal di indil. Ma ne ko dëgg la de, temps yu njëkk ya de moom jigéen ñi dañoo ragaloon seen jëkkër yi de, ute naag léegi. Waaye nee na mère bi malgré ndeysaan ragal na jëkkër ji, ndeysaan ak njureel dafa metti te ku ne xam na ne doom siddit la, dafa sax ci xol. Nee na mère bi nag affaire bi naqari ko naqari ko, xol bi daa di bon, mu ne tey moom day affronter paa bi, lu mu am rek daa di jël. Nee na mu daa di wax paa bi ni ko yow suñu doom ji ndekete ñu ngi ko sànni ci àll bu xonk coy, xam nga ki ko yóbbu woon mu sëyi wax na ma ko, waaye boobu mënuma la woon a wax dara ndax xam naa ne yow ak sa papa da ngeen a déterminé pour na dem sëyi. Nee na nag ki nga xamante ne moo di paa bi daa di tontu jabar ji ni ko nga ni lan? Nee na mu ne ko dafa sonn foofu te nee na sax bis dina ñëw dina daw. Nee na paa bi ne ko lenn de dinaa la ko wax, gis nga bis bu reppee ba nee na dafa daw jóge Mali ñëw ñibbisi fii ci kër gi, dinaa ko dóor a dóor ba muy bëgg a dee, te bis bu egsee bu dee ngoon du fi fanaan, bu dee bëccëg du fi yendu, dinaa ko delloowaat Mali ca saasi. Gis nga sëy boobu ma ko dëj fa lay dee. Nee na bi nga xamee ne paa bi wax na loolu jabar ji, après nag daa di dem waxi ko papaam bi nga xamante ne moo maye xale bu jigéen bi. Nee na papa ji daa di ñëw daa ne waa diw dégg naa nee na day daw, waaye diw de na xam ne duma ko maye ci sëy muy daw. Beneen bi aussi xale yi bugguñu sëy, te nee na jamono yooyu moos munoo wax ne xale yi bugguñu sëy, waaye nee na paa bi noonu la ko waxee, daan ne xale yi léegi nanguwuñoo sëy, boo leen mayee ñu naan ay dama sonn dama sonn, luy dama sonn na toog ca sëy ba fa lañ ko maye, dee dee moo ko fay jële. Nee na ndeysaan yaay ji jooy ba sonn, amul pexe, ñamewul jëkkëram tamit ñame gu tax ñuy wax, jëkkër ji aussi ñamewul papaam bi maye xale bi, te gis ngeen li papa ji wax, daf koo jëlee comme que dafa bañ a sëy moo tax mu naan day daw. Nee na nag ndeysaan xale bu jigéen bi continuer toog ca Mali, ndeysaan gisul ndey gisul baay, gisul sax lettre bi nga xamante ne bindoon na ko, gisul sax réponse. Nee na nag xale bu jigéen bi ne fa jëkkër ji nakkari deret. Nee na xale bi am na fa 4 ans mënul ëmb, ndax nee na saa yu ëmbee ëmb na fa ñaari yoon, waaye su ëmbee rek day jëkkër ji mooy xëy benn jour rek dikkale ko dóor koo dóor a dóor ba ëmbam yi daal di tuuru. Moo tax nee na xale bi def na fa 4 ans mënul fexe ba ëmb, ñaari ëmb la fa jotoon a ëmb, ëmb ya daal dinay tuuru ndax dóor yi ko jëkkër ji di dóor. Nee na mu jaaree fa ndeysaan mel ni sax ku mënatul a ëmb. Nee na mu dëkkee noonu ndeysaan ak coono. Nee na nag Yàlla daal di def xale bi fi muy walijee machine, ndax nee na jamono yooyu dugub kese moo amoon, te dugub bi da nga koy jël nga dem wali ko, soo ko walee nga ñëw nga fexe togg ci añ a togg ci reer. Nee na nag xale bi fu muy walijee ca benn dëkk la boo xamante ne dëkk bi ci Niger la bokk, mais dëkk boobu bokk ci Niger moom ak région boobu xale bi sëyi ca Mali daanaka mun nga ko dox ndax xawma ay kilomètres la, taxu koo Noonu daal, mais dañ ko doon dox. Amoon na benn yoon boo xam ne moom ngay tàllal ba dugg ca dëkk boobu, daal di fay walee li nga xamante ne moo di dugub bi. Waaye nee na dëkk boobu moom ci Niger la bokk moom tamit, waaye dafa frontière ak Mali. Maanaam daal dafa bëgg a wax ne xale bi Mali la dëkk, mais Niger lay wallu jee, ndax dëkk Niger boobu ak dëkku Mali boobu 1 kilomètre moo leen daal di séparé, comme a Rosso Sénégal rek ak Rosso Mauritanie. Par contre fii dafa am ndox, waaye foofu amul ndox. Da ngay jaar ci àll bi ba àll bi rëdd ab yoonam bu tàllal ba nga jubal daal di dugg fi nga xam ne moo di dëkk boobu bokk ci Niger. Nee na nag bi nga xamee ne Yàlla daal dinay def loolu, xale bi fa lay wallu jee pour lu mu togg añ ak reer, mu di fa wallu ji, di fa wallu ji. Xam nga rek foo tàmma dem. Nee na mu dem a dem ba daal di fay xamanteek benn jigéen. Bi mu xamantee ku jigéen ki, yenn saa yi bu demee wallu ji, moo ku jigéen ki ñuy toog di waxtaan, muy expliquer ku jigéen ki naqaram ak jële biñ ko jële fi nga xamante ne moo di Sénégal, daal di koy indi Mali. Bañ ko indee Mali ak coono yi nga xamante ne moom la ko jëkkër ji di teg. Nee na yenn saa yi bu rangam bi guddee, parce que machine boobu kese waa dëkk ba yépp ci lañ doon wallu, waa Mali yi aussi, ñi nga xamante ne ñoo frontière ak dëkk boobu aussi, ñu bëri foofu lañ doon wallu. Nee na tax na ba rang bi da daan gudd gudd gudd, ndeysaan. Nee na bu rang bi musaana gudd nag, nee na ndaw soosu danaan ko: "Kaay ñu dem sama kër." Bu ñu demee këram, nee na ndaw soosu dalal ko fa ba Yàlla def mu noppalu fa ba rangam egsi, mu daa di wallu, daa di yenuwaat sungufam, fas yéene dellu fa nga xamante ne moo di Mali. Su dee dafa teel a ñëw, mu daa di taal añ, da après daa di taal reer ci dugub boobu, ndax lépp rek ci la ñuy añ, ci la ñuy reer. Ma ne ko ca cey, añee dugub, reeree dugub. Jamono yooyu, waaye nag jamono yooyu la wër ëppoon de, dugub ak a baax. Nee na Yàlla def mu dëkkee noonu, dëkkee noonu, ndeysaan, ba nga xamante ne ndaw si ñeewantal na ko ba yërëm ko, ndax lim koy expliquer li ko jëkkër ji di def. Nee na xale bi boole koog root, boole koog, gis ngeen teen bi ni mu xóotee, boole koog lépp liggéeyu kër gi yépp mu di ko def ba pare. Nee na ñi mu fekk ci kër gi ñëpp dañoo soxor, amu ci kenn ku laab biir ku koy taxawu. Nee na nag benn bis, ndeysaan, xale bi daal di ñëw ci jëkkër ji ne ko: "Waa li tey dama war a wallu jiwaat." Ndax nee na xale bi su demee wallu ji, day yóbbu loo xamante ne dina si mën a togg une semaine. Loolu lay yóbbu, ndax comme foofu dafa sori te dëkk ak dëkk la te rang bi day gudd. Nee na xale bi loolu lay yóbbu. Su yóbbee loolu, bu ko toggee ba semaine boobu jeex, nee na xale bi daal di wutaat dugub. Su wutaatee dugub, daal di préparer waat jour bi muy dem wallu ji. Nee na nag bi nga xamee ne dem na ba xaritoog ndaw soosu, ndaw si di ko dalal tout le temps. Nee na nag mu daal di indi sungufam, di ci togg, di ci togg ba Yàlla def sunguf soosu daal di jeex. Bi sunguf si jeexee, mu daal ne jëkkër ji: "Suba damay dem wallu jiwaat." Nee na jëkkër ji ne ko: "Waa, baax na." Nee na mu xëy daal di préparer, xam na ne jëkkër ji léegi mu dem yóbbu nag yi ci àll bi. Nee na mu daal di ñëw ne jëkkër ji: "Léegi dama bëgg nga jox ma xaalis bi may walloo. Soo ma joxee xaalis, ma dem wallu ji, comme ça bala ngaa yóbbu nag yi di ñëw, ma teel a ñëwaat ndax ma mën a togg añ ak reer." Nee na jëkkër ji ne ko: "Yoruma xaalis." Nee na mu ne: "Ah, léegi boo yorul xaalis, kon nan laay wallu jee dugub bi ba mën cee togg añ?" Nee na jëkkër ji daan ne ko: "Nga jël gënn gi, gënn mi ngi fii ci kër gi, jël ko nga soq ko. Boo ko soqee ba pare, nga gar ko. Gar mooy nga def ko ba mu nekk sunguf comme ni ko machine yi di def. Après nga daal di koy togg sa añ, togg sa reer. Waaye sonn naa ci faywal bi, sonn naa ci chaque jour jox ma ma faywal, jox ma ma faywal. Demal nga jël gënn gi, gënn gaa ngi nii, rëy na ba bëgg a dee." Nee na ndeysaan xale bu jigéen bi taxaw xool xool, te xam na ne su ko deful, jëkkër ji dina ko dóor ba muy bëgg a dee. Maanaam su gar, su jëlul dugub bi soq ko, dëbbee ko loxo daal, jëkkër ji su demee yóbbu nag yi ba ñëw, dina ko dóor ba muy bëgg a dee su heure taaj añ jotee. Nee na xale bu jigéen bi ndeysaan obligé daal di dem jël gënn gi. Bi mu jëlee gënn gi, nee na mu soq soq ba sonn, pare defar ko ba war koo gar. Nee na xale bu jigéen bi dëbb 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 ba loxoom yépp futtu, ndeysaan. Nee na bi mu paree, mu daal di enchaîner taal ci añ. Bi mu ci taalee añ ba pare, nee na mu daal di ci defaraat reer. Xanaa fonde ak cere rek la mën de, dugub. Fonde añ, cere reer, wala cere añ, fonde reer, ñaar yooyu rek de la mën a nekk. Astafurla, wala leneen, cere ak meew mën na nekk.
Nee na bi nga xamee ne dëbb na dëbb ba sonn ndeysaan, pare taal ci añam ak reeram. Nee na jëkkër ji daal di ñëw lekk ba suur, daal di jaaxaan, ñàkk kersa nag ndeysaan, mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Nee na xale bi sonn sonn, xale bi souffrir, amul doom ca sëy ba ndax ñaari ëmb ya mu jotoon a am tuur nañ ko. Nee na xale bi sonn, jaaxle, gisul ndey, gisul baay, te it mënul dellu fi nga xamante ne fa la maam ji dëkk, ndax su fa demee tamit ku ne xam ne diggante ndey ak doom, te maam ji daa di faral doomam. Nee na xale bi nag jaaxle ndeysaan, fekk mu commencé gën a màgg, xel mi di ñëw. Nee na xale bu jigéen bi daal di préparer benn coup. Xale bu jigéen bi di dajale xaalis, maanaam lu mu am ci weccet rek di ko téye pour préparer nag daa di daw, ndax nag sonn na te jëkkër ji dóor rek la am ci moom, te léegi sax dem na ba boole ci ne amatul lum ko joxee mu dem wallu ji, ndax dem wallu ji boobu sax dëgg la dina dox lu tolloog 1 kilomètre, waaye su eggee toog bi muy toog foofu noonu di xaar rangam jot dina mën a noppaluwaale, ndax rang bi day gudd, te dina mën a dem kër xaritam boobu tëdd noppalu fa, te kenn du ko yuuxu, kenn du ko arsale, ndax jëkkër ji lool rek la xam. Nee na xale bi maar ci loolu nag ndeysaan, ndax fi mu ko doon jox muy changé ji air foofu sax léegi nangootu ko jox, da ko exiger nay dëbbal boppam dugub bi. Nee na nag ndekete xale bi moom ndeysaan mi ngi préparé nu mu def ba daa di daw. Nee na xale bi di dajale xaalis, di dajale xaalis, di dajale xaalis ba Yàlla def xale bi daal di dajale benn somme bu xaw a tane boo xam ne dina ko mën a téye en attendant. Nee na xale bi continuer ci coonoom yooyu ndeysaan, di muñ rek, di préparer daw bi. Nee na jëkkër ji nag xam naa jàpp ne ndeysaan gën naa jàpp ngaakaam, dama koy dóor, dama koy def lépp, léegi sax dem naa ba ni ko nay dëbbal boppam, mi ngi dëbb, nangu naa toog. Nee na jëkkër ji nag gën a ràkkaaju. Xale bi bi mu dajalee xaalis ba am ci lu mu téye, nee na benn bis xale bi yeewu daa di ndeysaan jël booli dugub bi téye ko. Bi mu ko téyee daa di ñëw fekk jëkkër ji toog, mu ne ko damay dem tey ma wallu ji. Nee na jëkkër ji ne ko ah, dangay wallu ji, yow kañ nga bàyyi wallu ji, xanaa yow da nga daan garal sa bopp ci gënn gi. Nee na xale bi ne ko ah, tey dama amoon xaalis moo tax ma ne xaaral ma dem ma wallu ji. Jëkkër ji ne ko fan nga jëlee xaalis? Nee na mu ne ko des fois su ma toggee weccet bi da doon des, ma daal di koy dajale pour may am lu may walloo ndax sama loxo yi day metti. Nee na jëkkër ji ne ko waa baax na, demal nga wallu ji nga ñëw, te tey bu fa yàgg ndax dangay togg añ togg reer, des fois danga fay yàgg yàgg ba presque heure añ bi day bëgg a paase, gaawal. Nee na mu daan ne waaw. Nee na xale bi yenu dugub bi ndeysaan, bi mu yenu dugub bi yenu ko yenu ko ba egsi fi nga xamante ne mooy dëkk boobu nga xam ne ci Niger la bokk fa muy walloo. Nee na bi mu fa egsee mu daal di jubal, tegul yóbbuwul dugub bi ci machine bi, nee na daal di jubal fi nga xamante ne moo di kër xaritam bi. Bi mu egsee kër xaritam bi ndeysaan, nee na xarit bi daal ne ko waa yow diw, nga yenu sa booli dugub bi ba fii, mënoo ko woon a wàcce ci machine bi rek nga xam ne danga koy wallu benn yoon. Nee na mu ne xarit bi boolu dugub bi walluwuma ko, dama la koy may. Nee na xarit bi ne ko lu tax nga ma koy may? Nee na mu ne ko damay daw. Xarit bi ne ko lu tax ngay daw? Mu ne ko sonn naa, dóor nañ ma dóor ba sama yaram bi tëcc, aw ma kenn ku ma wallu, samay parents ñu nga ba Sénégal daa di ma fii sànni, fas yéene naa moom damay daa di daw. Nee na nag xarit bi ne ko ah, man xam naa sa jikkoy jëkkër, ñàkk na kersa te dalay topp, gis nga temps yee dafa xewaloon di la topp, te xam na ne man ak yow ay xarit lañu, damay bañ bu la fi fekkee mu daal di indi problème, mais nag comme dangaa décider daw, man su ma la mënoon a garder dinaa la garder, mais comme xam na ne maa ak yow ay xarit lañu, léegi kaay ma digal la nan la ñuy def. Nee na xale bu jigéen bi ne ko nu ñuy def? Mu ne ko léegi dama lay digal nga daal di jël oto nga dem sama kër benn sœur. Soo demee sama kër benn sœur boobu nga fanaan fa, soo fa fanaanee ba suba après sama sœur bi dina la teg ci axe, nga daal di jël oto nga dem ñaame. Ñaame boo fa demee di nga fa fekk ay sénégalais yu fa nekk. Soo fa fekkee ay sénégalais mun nañ laa daal di jàppale ba nga daal di dellu Sénégal. Noonu kese nga mën a def, waaye kanta toog fii tey sax boo fi yendoo doo daw, ndax sa jëkkër ji bu la fekkee fii xam naa ne bi yoon moom bu soupçonné ne da nga doon daw ba mu ñëw ba jàpp la, xamal ne di nga jaaree fii dootoo génnati ba ilaa yow mi diin. Nee na xale bu jigéen bi ne ko ah, man kay loo gaaw ma xeeb. Nee na mu ne ko yor nga xaalis? Nee na xale bu jigéen bi ne ko dajale naa xaalis bu bari bu ma mën a yóbbu ba ñame, bu dee nee nga ñame a paas bi seerul, xaw ma ñame xaw ma ñamey. Nee na Yàlla daal di def ndaw si ne ko léegi nañ jël dugub bi ñu nëbbu ko, comme may nga ma ko merci, nañ ko jël ñu daal di koy nëbbu ci biir néegi te nga préparé nga ñëw ma yóbbu la sama kër sër bi bala moo egsi, ndax temps bi mi ngi dem te bu toogee ba heure yi nga daan ñëw ñëwoo dina nànd ne am na pexe moo lal. Ma ne ko ca cey, nonoo mënee maye sa doom âge boobu Ci àll bu xonk cuy nga xam ne ay néegu andiir la am. Néegu andiir kay maa ngi koy doog a dégg tey de. Nee na bi nga xamee ne ndaw si jël na ko ndeysaan fexe ba yóbbu ko kër sër bi. Nee na ndaw si ne ko dama lay déposer sama kër sër bi rek ma gaaw ma ñibbi, ndax xam naa ko su ñëwee fekkuma fa aussi xel mi mun na ñaaw, mu ne maa la jàppale nga daal di daw. Nee na xale bu jigéen bi ne ko waa baax na. Nee na mu yóbbu ndaw si ba kër sëram bi daal di ko fay bàyyi. Bi mu ko fa bàyyee moom ndaw si nga xamante ne mooy xaritu xale bu jigéen bi mu gaawantu dem ñibbi seen kër daal di toog def comme si rien n'était, jël dugub bi nëbbu ko. Nee na mu toog foofu jàpp njàmburam di nekk ci lu mu nekk. Nee na mu jékki-jékki rek ndekete yoo jëkkër ji toog na ba heure yim ko daan gis muy ñëw di kur di guus guusi pour taal añ ak reer. Nee na jëkkër ji gisu ko. Jëkkër ji xaar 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 di patiente. Nee na jëkkër ji gisu ko. Nee na jëkkër ji daan ne xaaral ma dem xooli kii ndax jàmm moo ko téye fa mu wallu ji woon. Nee na jëkkër ji ñëw fi nga xamante ne moo di dëkk boobu ñuy walloo ca Niger. Nee na bi nga xamee ne ñëw na mu daal di jubal ci machine bi. Nee bi mu jubalee ci machine bi mu daal di nuyu borom machine bi daan ne ko yow sama soxna si ñëw fi tey di wallu, ndax nee na borom machine bi dafa dem ba xàmme client yi nga xamante ne ñoo fay ñëw. Nee na mu daal di koy laaj ne ko sama soxna si indiwu fi tey dugubam bi pour nga walal ko. Nee na borom machine bi ne ko ah déet, man kay tey sa soxna si gisuma ko, moom sax dama kaa gëj a gis te gëj na fee wallu si. Nee na mu ne ko waa gëjoon naa wallu si waaye tey moom ñëwoon na pour wallu si. Nee na waa ji ne ko déedéet, tey moom ñëwul, gis naa fi waa Mali yu bëree bëree bëri, waaye waa Mali yi sax daa mel ni ñoom dañoo xaarante ba walandoo ñoom ñëpp. Bi ñu xaarante ba walandoo ñoom ñëpp, après ñu daal di yenu seeni sunguf daal di def seen convoi pour dellu Mali, ndax bu xawee ngoon tuuti yoon bi day xaw a raglu, tey ñoom ñëpp dañoo xaarante. Nee na waaye sa jabar ji moom gisuma ko ci. Nee na waa ji nag jaaxle, commencé foofu jaaxle di wër di wër ba mu yàgg. Nee na borom machine bi ci boppam ne ko yow doo dem kër xaritam bi nga xool ndax nekku fa, mun na am rangam mi ngi fii mais rangam daa egseegul, mu dem fa toog di noppalu. Nee na waa ji ne ko waa wax nga dëgg, xaaral ma xool. Ndaw si fi mu toog jàpp njàmburam di sóoraale nag, xam na ne jëkkër ji moom léegi mu ñëw. Nee na jëkkër ji daa di ñëw, bi mu ñëwee nuyu ko mu fay ko. Nee na mu daan ne ko gisoo diw, diw de dafa ñëwoon wàllu si waaye fekkuma ko ca machine ba. Nee na moom it mu daal di ànd ak sang-froid wam bu dal ndax xam na jikkoy jëkkër ji. Nee na mu ne ko diw, ah diw gisuma ko tey de, diw sax dama koo gëj a gis. Moom it mu daal di koy wax loolu, gëj naa kaa gis mu ñëw fii de, xanaa dafa gëj a wallu si. Nee na mu ne ko waa fan yii yëpp wallu siwul waaye tey moom ñëwoon na, waaye damaa jaar ci borom machine bi mu ne ma gisu ko. Ndaw si tamit daan ne ko ah man tamit de wax dëgg fa Yàlla gisuma ko, diw ñëwul de. Nee na ndaw si daan ne ko waa léegi est-ce que yow jiwwoowu leen, maanaam ndaw si yenn sungufam bi di ñibbi, yow tamit tombee ngay ñëw après gisoo ko. Nee na waa ji ne ko loolu nu mën a nekkee, yoon bi di benn yoon, xanaa bu jaaree ci yoon bi amul jàdd amul dara, bu jaaree ci yoon bi dinañ tase, loolu moom mënul nekk. Mu ne ko ah tey ngaa dem xool rek, mun na am tamit dafa egg ba dugg ci dëkk bi, yow ngay doog a départ, léegi boo doogee départ moom mu egg sa kër ba commencé di taal añ te fekk yow xamoo ko. Nee na waa ji nekk fa di maanaam daal mel ni ku gëmul di xiin xiini fu nekk waa ji di fa xool. Ndaw si nee na mu daal ne patt moom jàpp njàmburam ne ko ah man de wax dëgg fa Yàlla gisuma ko. Nee na mu xiin xiini xool xool ba sonn gisu ko. Nee na après nag waa ji daal di dellu fi nga xamante ne moo di dëkkam ca Mali. Bi mu delloo ñëw laaj waa kër gi ndax jabar ji ñëwul ginnaawam, ñu ne ko déedéet. Nee na waa ji nag doog a comprendre kon jabar ji cette fois-ci da ko tëgg wëndeel. Nee na waa ji toog foofu naan Yàlla xam na ne kii su ma ko jàppee dinaa ko dóora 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 dóor ba muy bëgg a dee. Nee na tëkku yooyu sax ci ndaw si la ko commencé, maanaam ndaw si xale bu jigéen bi làkkatu ji woon foofu la njëkk a commencé tëkku yi naan xaw ma fu mu nekk waaye bu ma ko jàppee tey dinaa ko dóor ba mu dee. Nee na ndaw si naan ko ah jigéen de kenn du ko dóor, mun na am ñibbi na ba daa di commencé taal. Nee na bi mu ñibbisee nag gisu ko. Nee na mu gën a tee ràkkaaju di tëkku di tëkku di tëkku ba mu xam ne heure bii mun naa jóg dem fi nga xamante ne fa la yaayam dëkk. Nee na waa ji daal di jël oto jubali dëkku yaayam, te dëkku yaayam bi gis ngeen ni mu soree, waaye nee na waa ji fexe na ba dem foofu. Bi mu demee daal di ñëw laaj yaayam ne ko ndax gisoo fi sama soxna si. Nee na yaay ji ne ko sa soxna san ak lu mu fiy def? Nee na mu ne ko ah man de dama ko dafa ne woon day wallu ji waaye suba ba léegi gisuma ko, maa ngi nii moo tax ma daal di fanaan ba bërset ma ñëw fi.
Nee na yaay ji ne ko lu waral xale bu jigéen bi def loolu? Mu daan ne en tout cas xaw ma lu tax mu def loolu, waaye su ma ko gisee dinaa ko dóor ba muy bëgg a dee. Su ma comme ñëw naa fii gisuma ko, dinaa delluwaat Niger. Su ma delloo Niger dinaa jéem a xool ca dëkk ba muy walloo, ndax dafa am ca kër gam fa làkkatu. En tout cas su ma ko jàppee dinaa ko dóor a dóor a dóor ba muy bëgg a dee. Nee na yaay ji daan ne ko ah yow kon da ngay dóor doomu jàmbur ji, kon yow doomu jàmbur ji ay dóor nga nekkee moom, kon yow xaw ma woon loolu. Su ma xamoon ne su ma demee ba Sénégal indil la doomu jàmbur danga koy torturer ba muy daw, kon duma la indil doomu jàmbur. Nee na mu daan ne yaay ji en tout cas daal su ma ko jàppee dinaa ko dóor ba muy bëgg a dee. Nee na yaay ji ne ko kon Yàlla boo ko gisaat, comme nag nee nga boo ko jàppee danga koy dóor. Nee na waa ji daal di ñibbisi dëkkam. Bi mu ñibbisee dëkkam, nee na waa ji toogaat ay fan daal di ñëwaat Niger. Mais nee na loolu yëpp fekk na xale bu jigéen bi mi ngi kër sëru ndaw si pour mën a préparer daal di dem ñame. Nee na nag waaye moom du mën a xam loolu. Nee na waa ji dellu Niger daal di ñëwaat ci kër ndaw si, ne ko waa yow sama jabar ji ba tey ñëw fi. Nee na ndaw si ne ko yow luy sa problème, gisuma sa jabar nga toppoo ma sama jabar, sama jabar gisuma ko, lan laa bokk ak sa jabar, dañoo xamante woon ci machine bi, gisuma ko nga bëgg maa rey ak gisuma ko. Nee na ndaw si daal di koy waaxu ne ko te bu fi ñëwati di ma perturber, sa jabar xaw ma fu mu nekk, boo koy wëri nga wëri ko ci biir dëkk bi wala nga dem ca machine ba mu doon walloo, waaye bu ma bul ñëwati suñu kër mel ni man maa yor sa jabar wala déet. Nee na après waa ji daa di dem. Bi nga xamee ne waa ji dem na, nee na ndaw si nag daa di gaawantu dem kër sëram bi, daan ne kii di sëram bi daan ne xale bu jigéen bi damaa bëgg nga préparer nga génn dëkk bi carrément, ndax dëkk bi rëyul, dëkk bi rëyul te ku saytaane mun naa laa gis dem sa jëkkër ji ne ko fii nga nekk, mu daal di lay jàpp, te bi yoon bu la jàppee musiba daal nay am. Préparel yaa xam heure booy jóg nga daal di wutali ñame, comme nee na la ñame ay sénégalais ñu nga fa, mun na am boo demee sénégalais yooyu daal di lay jàppale nga dellu Sénégal. Nee na nag mook sëram bi ñu daal di préparel xale bu jigéen bi ndeysaan, daal di fexe ba gunge ko wutal ko oto pour mu départ dem ñame, ndax jamono yooyu ay sénégalais dañ faa nekkoon, bu ko defee sénégalais yi mun koo jàppale. Ay ca mbokku internet di xale bu jigéen bi jël na oto dem na ñame. Fii laay yemale première partie bi ba suba incha allah ma wax leen a deuxième partie bi, ndax ba mu eggee ñame fekk na fa sénégalais ya mu yaakaaroon wala déet, wala ñame tamit dafa mujjee sonn wala déet, wala ndax mujjee naa ñibbi si Sénégal wala déet. Lu ci mënti nekk rek en tout cas suba lay doon ci deuxième partie histoire ndaw si. Li ci nekk nag mooy ndaw si sonn na, dund na lu metti. Xam nga ne xale boo xam ne yaa ngi juddoo Sénégal ba pare naka daa di jubal ñu yóbbu la ca frontière Mali ak Niger, nga nekk fa bay daw ndeysaan ba fas yéene jàll beneen réew, réew boo xam ne xamoo ko lu dul espérer. Comme waa Niger yi nee nañ la am na ay sénégalais yu fa ne, boo demee mun nañ laa jàppale nga ñibbi Sénégal moo gën. Parce que nee na ndaw si dani ko soo bëggee delluwaat Mali pour jaaree noonu dem Sénégal, à tout moment sa jëkkër ji mun na la jàpp. Kon donc gën a génn Mali, génn Niger, dem ba Ñame. Bu ko defee boo demee ba Ñame mun na am nga daal di fay gis sénégalais yu la jaarale ci beneen yoon, nga xam ne doo courir benn risque pour dajewaat ak sa jëkkër ji mu lay jàpp, nga xam ne kon lii metti na. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ne dañuy safoo émission nettali. Wax dëgg fa Yàlla xale bu jigéen bii li mu dund metti na. Ñenn parents yi nag dañuy parfois, du ñëpp nag, waaye am na ci ñoo xamante ne ñoom duñu soucier wu li di dal seen doom. Nga jël sa doom sànni ko fii ba Mali, ca frontière Mali ak Niger, xamoo ndax mi ngi lekk, xamoo ndax mi ngi naan. Te am na góor ñoo xamante ne ñoom seen yoon nekku ci, duñu xam ne kii kat fañ ko jëlee da ko dafa sori, indi ko ndax man naa ko téye. Waaye di dóor, defe nga ne nga sëyi di roote ay teenu 24 mètres, di gar di togg, xam nga ne loolu metti na. Ba pare ñu lay dóor di la saaga bay avorté loo say ëmb. Wax dëgg fa Yàlla metti na ndaw si lu mu dund. Waaye suba incha allah ma wax leen ba mu duggee ñame ndax am fekk na fa sénégalais yu mu yaakaaroon wala déet. Ay ca jaajëfal Absa Diop, jaajëfal Baye Moussa Diop, El Hadj Thiam Atlanta, Cheikh Thiam Italie, waaye nuyu Ismaïla Fall Wakam, Cheikh Cissé fële ca Belgique, Aïssata Ba Hollande, ma leen di nuyu bu baax a baax, Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Seynabou Diawara maa ngi koy nuyu, Nogay sama jumelle depuis la France maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi seetaan émission nettali. Basirou Gaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, gis naa sa commentaire yi ngay wax gars yi ñu aimé partager, merci beaucoup, surtout am na ci solo, di la jaajëfal bu baax a baax. Waaye képp kuy bàyyi sa commentaire ci émission nettali rek maa ngi lay ziar bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ci yow. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Debbo moo nekkoon.
Kon ci caméra bi ñu koy nuyu bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci deuxième partie histoire ndaw si. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.